الحمد لله البديع الأكرم وصلاته.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu Cheikh Ahmadou Mountakha, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ci njiitalul Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waaye Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Mahmoudan, daayira bii nga xam ne moo lëkkale kuréel nekk Touba ak lekk wër di mooy bu naafex, ci njiitalu Serigne Cheikh Dieng, ñu amaat mbégte ren jii di fukkeel benn ak ñeent ñuy def bisu xasiida. Waaye fan la ñuy def bisu xasiida bi? Ñu ngi koy def fii ci Touba mbaarum Daaru Xudoos. Bu ñu xëyee, incha allahu rabbi, danañ xëy tàmbali njàngum alxuraan mi ak njàngum durus mi ak njàngum yëkkati mi. Waaye noonu lay yendoo ba guddi gi sori, incha allah, ñu door yëkkati jotaay bi. Bis boobu nag bis la bu mag boo xam ne ñi ngi koy yëgal mboolem ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, waaye di ko yëgal mboolem ñi yëngu ci xasiida ñëpp, moo xam ñi yor jukki la rek, moo xam ki koy durus la wala koy yëkkati, bàyyiwuñu kenn. Incha allahu rabbi, fas nañ yéenee amalaat le 26 octobre bi, incha allah, guddi ajjuma goo xam ne dañ koy waajale bisu xasiida boobu. Fas nañ ko yéene amal la 26, incha allahu rabbi. Buñ ci jógee nag, waajal alxames ji ci topp muy le 2 novembre, war nekk bisu xasiida bu Touba. Kon nag ñi ngi ko yëgal mboolem ñi yëngu ci xasiida ñëpp ak fuñ mën a nekk, nañu xam ne bis boobu seenu bis la. Bu ñu xëyee daal, noonu lañ ko fas yéene dundale, waaye di ci ñaanal bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha ak yàgg lool ak wér, ba liggéey Sëñ Tuubaa bi fu mu ko bëgg a àggale rek mu àggale ko fa, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
دين.